Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziare, di leen di jot li ndigal wu jóge ci Serigne Cheikh Ndigal Fall jëm ci weeru koor ci ndogu yi. Sëriñ bi mu ngi soññ taalibe yi ci addiye yi te ñu pasteefu ci. Sëriñ bi wax na ni liggéeyu ndogu yi ren am na soppiku. Lu waral soppiku bi nag mooy feebar wi am ci àdduna bi, ñu décrété ni mbooloo yi nañuy bañ di daje. Moo tax sëriñ bi tënku ci ndigal li, wax ni dafa soppi liggéey bi ren, fas yéene na bàyyi na Sëriñ Mbàkke Fall mu Sëriñ Ngunda ak Sëriñ Cheikh Mbàkke Anta Ngunda mu Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, ñu nekk ci kër gi di xaar addiye yi, ne képp ku dëkk Touba ak lu ko wër na nga andi sa addiya, te boo ko andiyee jébbal ko ba noppi na nga yeeweeku, ndax mbooloo mi la ñuy bañ. Liggéey bi nag sëriñ bi fas yéene na ko doxalee nii ne ku andi gàtt ñu yët ko sëriñ bi. Xaalis nag taamu nañ ko ci liggéey bi, ndax boo joxee sa addiya xaalis dañ ciy wut ay ginaar bés bu ne, di ko jënd ay ginaar di ko yóbbu ci fuur wi, di ko defar. Buñ ko defaree ba mu noppi, am na oto bu koy jël di ko yët sëriñ bi. Loolu la sëriñ bi digle ñu fas yéene ko liggéeyee weeru koor wi, te wax ni na addiya yi agsi fu waay munti nekk nag na fexe ba addiyam agsi. Sëriñ Mbàkke Fall mu Sëriñ Ngunda ak Sëriñ Cheikh Mbàkke ñu ngi fii Touba di xaar addiya yi, fas yéene ko doxalee nii ko digle. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.